Dal leen ak jàmm, internet Xalaat TV, ci seen beneen numéro Xalaat ci wér gi yaram. Comme ni ñu koy defee nag ay bés bu jot, di ànd ak yéen ngir di waxtaanee li nga xamante ni dafa jëm ci wàllum wér gi yaram, di ci ànd ak yéen, waaye duma ci wet benn yoon, ndax dinaa ci feggoo ak kii di docteur Meissa Ndao. Ci kanam tuuti dinañ dellusiwaat waxtaanee li nga xamante ni si moom mooy VIH. Nekk samedi bi passé dooroon nañ ko, des na ci dellusiwaat. Laata may xuus ci waxtaan wi, docteur, ba bàyyi la nga nuyoonte ak ñi ñi bàyyi xel.
Maaleykum salaam, soxna Amina, maa ngi lay fay, di nuyu suñu mbokku téléspectateur wu Xalaat TV yëpp.
Wala tawat ji moo la jàpp tey? Tey dafa mel ni da nga kii de.
Dama boole ñaari mbir, dama xaw a tawat ba pare mel ni xaw a sàllee ni xaw a ragal koor.
Moo taxit ay ci di ko jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, junjoon naa leen ko samay ndoxteelu kàddu, di ànd ak moom ci Xalaat ci wér gi yaram. Docteur, mu mel ni semaine bee passé rek ñi ngi doon addu ci li nga xamante ni moom mooy infection, waaye demoon nañ ba dugg tamit ci lii di VIH. Ndax tey tamit mën nga ñoo leeral doomu jàngoro boobu, ki mu dal, ndax ci benn barab rek lay yam, maanaam du yokk du wàññeeku, wala am na noo xamante ni noonu lay évoluer ci ki mu dal?
Alors merci Amina, ñu ngi nuyuwaat ñëpp suñu mbokku téléspectateur wu Xalaat TV yëpp, di wax ne rek émission bi nga xam ne defoon nañ ko fan yi, semaine bi ñu génn, ci VIH, ci loolu la ñuy wéy. Donc feebar bi ñuy wax infection à VIH, nga xam ne ute na ak li ñuy wax sida, classiquement dañ naan dafay évoluer en quatre étapes, mais pour des objectifs didactiques, maanaam pour jàngale rek, dañ koy résumer ci ñetti étapes. Mooy dafa am période bu njëkk bu ñuy wax l'incubation, maanaam bu doomu jàngoro bi duggee sa yaram bi ba keroog ngay am ay manifestations, ngay am ay symptômes, loolu la ñuy wax l'incubation. Dañ naan la mu ngi mën na varier, mën na jógee ko ci lu toll 5 fan ba 30 fan, muy weer. Diggante boobu mooy incubation bi, mooy bi nga xam ne doomu jàngoro bi dugg na ci yaram bi ak keroog bi manifestation yi di commencer di feeñ ci sa yaram. Parce que loolu tamit jot naa xam, feebar newul ne doomu jàngoro bi day dugg sa yaram tey rek nga commencé am manifestation. Léegi nag temps boobu di écoulé entre bi mu la dalee ak bii manifestation yi di commencé, loolu la ñuy wax incubation. Donc mu ngi varier, mu ngi changer diggante 5 fan ba tollu weer. Bu weesoo ci étape boobu noonu, ñu ñëw ci ce qu'on appelle la phase d'état wala la période symptomatique, mooy fi nga xam ne fa lañ mënee am ay symptômes, mën nañu am ay signes. Mais infection à VIH, lu ci gën a bari ci ñu ko am, amuñu benn symptôme, dara du leen metti. Dañ naan la 100 boo jël, 80 yi, mooy 80 % yi, dara du leen metti, duñ jàmbat dara, donc ça passe inaperçu. Léegi nag rare fois, quelques rares fois, mën na am ay symptômes yu ndaw yu si mel ni bopp bi metti, yaram bi di metti, yaram bi di tàng, wala nga yëg coono, wala nga jeex, wala nga am ce qu'on appelle ay éruption cutanée, sa yaram bi di am ay futantaan yu demee noonu. Donc loolu mooy ñaareelu étape bi. Ñetteelu étape bi nag moom mooy ce qu'on appelle l'étape du sida. Étape bu sida, xam nga nee naa la infection à VIH dafa différencier ak sida. Sida mooy étape ultime bi, mooy su fekkee ne diggante bii nii yëpp kenn faju ko, kenn traité wu ko, fi muy jëmee nit ki mooy étape boobu noonu ñu koy wax sida, mooy le syndrome d'immunodéficience acquise. Nga xam ne très souvent li koy gën a mandargal mooy day am ce qu'on appelle des infections opportunistes. Infection opportuniste, boo ko déggee, mooy dafa am ay façon infection yoo xam ne ay doomu jàngoro yoo xam ne ñun, ce qu'on appelle les personnes immunocompétentes, mooy ñi nga xam ne amuñu benn feebar, ñi nga xam ne seen système immunitaire mu ngi efficace ba tey, mu ngi jàmbaaree ba tey. Infection yooyu noonu, rarement, exceptionnellement, lu néew néew la koy ñooñu di am. Léegi nag boo amee VIH ba mu yegg ci état bu sida, ñu koy wax le syndrome d'immunodéficience acquise, fi muy li muy def mooy day faagaagal, day nërmelu sa défense yépp. Su ko defee yenn infection banale yi nga xam ne nit ñi duñ ko doon def bu njëkk ba, yow da nga koy commencer di def. Da nga gis kooku mën na am biir buy daw bu def ay une ay 2 semaines, nga gis mu jeex-jeex boo xam ne maara day taal yi am yu si mel ni ce qu'on appelle ay benn infection mycosique ñu koy wax candidose oropharyngée, mën na def lu ñuy wax toxoplasmose cérébrale, benn infection la boo xam ne ci bopp bi la. Maanaam infection yu rare yoo xam ne ñun ñii sax, en fait ñun ñi nga xam ne suñu pratique médicale yàggul trop, boo ko mësee gis, boo ko gisee tey, balaa nga koy gisaat maara day taal, parce que dafa rare. Donc ki nga xam ne dafa yegg ci état bu sida, moom très souvent ci infection yooyu noonu moom moo koy mandargal, moom mooy wone feebar bi nga xam ne am na ko, mooy VIH nga xam ne moom moo compliqué wu ba yegg ci li nga xam ne moom mooy sida.
Kon infection bi di VIH, ki koy doog a am nekk ci première étape bi, bu defee ay traitement, teel a dem kër docteur, mën na wér?
Loolu tam lu jar a leeral la, c'est-à-dire que nit mën na am VIH, infection à VIH, ba génn àdduna, du yegg ci sida. Maanaam c'est comme par exemple diabétique bi nga xam ne dafa am diabète, muy respecter traitement am, di góorgóorlu ci boppam.
Mën na dund ba génn àdduna, kenn du dagg tànkam. Xam nga Sénégal dañoo yaakaar ne booy diabète rek dañoo war a dagg sa tànk. Déedéet, mën na dund ba génn àdduna. Ça dépend en fait ci moom, évolution feebar bi, góorgóorlu bi mu ci góorgóorloo, faj bi ñu koy faj bu jaar yoon. Bu ko defee day dund ba génn àdduna, ba keneen leneen mën na ko fi jëlee mu génn àdduna. C'est la même chose avec l'infection à VIH. VIH, loolu moo tax ma ne il faut que très souvent ñuy différencier l'infection à VIH ak le sida. Et d'ailleurs fi mu toll nii, boo xoolee Sénégal, ñu ci gën a bëri ñi nga xam ne am nañu infection bi duñu àgg stade du sida, parce que dañuy jël ay traitement ba nga xamante ne nii la ñuy wax la charge virale, maanaam doomu jàngoro bi dafa néew seen yaram bi ba nga xam ne ñoom mënatuñ koo wàlle. Parce que tamit loolu tamit lu jar a xam la. Am na ñoo xam ne dañoo am infection bi, mais mën nañu sëy ak koo xam ne amul infection bi te du ko wàll. Loolu la ñuy wax la charge virale indétectable. Bu ñu demee ba nga xam ne doomu jàngoro bi, am na analyse bu ñuy def boo xam ne dañuy évaluer nombre de virus bi nga xam ne nekk na ci deretam bi, bu néewee néew trop, dootul mën a wàll keneen ki nga xam ne amu ko. Et d'ailleurs looloo waral nga gis yaay ji nga xam ne dafa ëmb am feebar bi, mën na doomam mën na wasin mu judd, doomam mu judd te du ko am. Donc looloo waral xam feebar bi am solo. Et d'ailleurs man très souvent damay wax ne fi mu toll nii daanaka néew na feebar yoo xam ne hôpital amatuñ ci solution, maanaam dañ cee nërmeelu, sauf feebar yi nga xam ne day àgg stade de complication, maanaam yu diagnostic bi yéex trop, borom nekk ci leneen wala muy ut yeneen pexe boppam ba feebar bi yegg ci benn étape bi nga xam ne boo ñëwee hôpital du ci am pexe yu bëri. Mais feebar yi nga xam ne yépp am nañ globalement fi mu toll nii, buñ ko teelee xam, lu ci gën a bëri stade de complication doo fa àgg, da ngay dund comme ñëpp.
Dañuy woyal ci loolu, doomu jàngoro bi tamit, ñan ñoo ci nekk risque jamono ji ci population bi?
Alors nit ñi tolloowuñu risque pour am doomu jàngoro bi ñuy wax infection à VIH. Loolu tam lu mot a bàyyi xel la, parce que ak situation dëkk bi fi mu toll nii, coowal homosexuel yu demee noonu, ñëpp dañoo yaakaar ne nous sommes tous vulnérables. Ah non, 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 dafa am population, dafa am nit ñoo xam ne ci seen dundin ñooñu ñoo gën a am risque pour def infection VIH. Ñi ci njëkk mooy ce qu'on appelle les co-usagers des drogues injectables, mooy ñi nga xam ne ce qu'on appelle les toxicomanes, ñi nga xam ne dañuy piqûre ay drogue yoo xam ne day piqûre, jël seringue bi àll ko moromam, ainsi de suite. Ñooñu, ils ont un risque multiplié par 10 pour am l'infection à VIH, parce que ñoom la prévalence bi nga xam ne tey jii boo ñëwee Sénégal, la prévalence maanaam mooy ñi ko am ci population générale bi, c'est autour de 0,5 %, motul sax 1 %. Ñoom boo demee ci population boobu noonu nga xam ne ñoom la ñuy wax des co-usagers des drogues injectables, ñoom la prévalence tourne autour de presque de 4 %, 3,14 14 14, 3,94 %. Donc le risque est presque multiplié par 10. Beneen groupe bi nga xam ne mooy population à risque wala population vulnérable nga xam ne dafa day gaaw a am infection bi, c'est ce qu'on appelle les professionnels du sexe, mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci prostitution. Ñooñu aussi la prévalence est très élevée, moom mu ngi toll ci autour de 5,8 % au Sénégal. Mais chiffres yi, c'est variable d'un pays à un autre, mais fii ci Sénégal la ñu wax, leur prévalence fii nii, les professionnels du sexe, ça tourne autour de 5,8 %, alors que chez la population générale c'est 0,5 %. C'est-à-dire que le risque 0,5 % ba 0,4 %, le risque il est multiplié à 14 ñi nga xamante ne ni ce qu'on appelle les professionnels du sexe. Mu am un troisième groupe ba nga xam ne c'est des personnes vulnérables, maanaam ñooñu ci ñooñu la ñuy gën a retrouver les infections à VIH, ce qu'on appelle les homosexuels, mooy góor ak góor buy sëy wala jigéen ak jigéen buy sëy. Ñooñu fii Sénégal prévalence bi mu ngi tourner autour de 27,6 %. Donc gisal différence bi, 0,5 % pour la population générale ñi nga xam ne bokkuñ ci ñooñu, ba 27,6 %. C'est-à-dire que ñooñu 100 boo ci jël daanaka 30 yi dañoo am feebar bi. 100 boo ci jël ci homosexuel daanaka dañoo am feebar bi. Donc nga gis ne feebar bi dafa bëri doole trop ci ñooñu, alors que population générale bi 100 boo jël genn wàll gi, du mën a genn wàll gi, 100 boo jël, boo jëlee benn bi nga xaajaat ko, mooy am VIH ci population générale bi, alors que ñoom boo demee dans la population homosexuelle, ñoom presque autour de 30 % ñoo am feebar bi fii ci Sénégal. Et enfin quatrième groupe vulnérable bi mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci ñett ñooñu, mais maanaam dañuy tirer un peu partout, maanaam dañuy façon rapport sexuel occasionnel bu nekk dañ koy seq ku nekk, maanaam amuñu ay partenaires fidèles. Tey ñu ngi ci Massamba, suba ñu ngi ci Mademba, gannaaw suba ñu ngi ci keneen ak keneen. Te très souvent c'est des partenaires yoo xam ne ñoom xamuñ leen, c'est ce qu'on appelle des partenaires occasionnels. Ñooñu aussi c'est des gens qui sont à risque pour am infection bi nga xam ne mooy VIH.
Yaa ngi doon àddu léegi ci ñi nga xamante ni ay homosexuels lañ, ñu di leen wax boroom ñaari tur yi. Souvent boo ci jëlee 100 % bu nekk wala 10 % yu nekk, 80 % yi dañuy amee lii di VIH. Ban relation moo am ci diggante lii di homosexuel yi ak VIH?
Alors ci groupe yi nga xam ne yëpp càmbar nañ ko léegi, mooy ñeenti groupe yi ñu si expliqué, mooy ñi nga xam ne dañuy jël drogue di ko piqûre, ñi nga xam ne c'est des professionnels du sexe, ñi nga xam ne dañuy def prostitution, homosexuel ak ce qu'on appelle ñi nga xam ne dañuy am ay partenaires occasionnels fréquemment. Ki ci ëpp risque Pour am l'infection à VIH mooy les homosexuels, c'est autour de 30 %. Te am na nouvelle infection yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy amaat infection yu bees, prévalence bi sax dafa gën a yéeg, mu ngi nekk, dañ naan la mu ngi nekk autour entre 41 ba 64 % ci ñi nga xam ne ci nouvelle infection yi. Maanaam tey jii Sénégal, autour de 1000 et quelques personnes ñooy am infection bi chaque année. 1000 yooyu noonu, booy xool ñu ci gën a bari, autour de 40 ba 64 % yëpp ay am population homosexuelle lañ. Loolu nag, explication bi c'est très simple, mooy que comme am na les quatre règles d'or yi ma doon wax, am na ci benn bu mu naan: vivez le plus naturellement possible, parce que nul n'est plus parfait, nul n'est plus parfait que le tout puissant. Maanaam suñu borom dafa am loo xam ne daf ko def, mooy que lekk gémmiñ pour recevoir lekk la, dem wanag pour dem kaay wanag la. Léegi nag population homosexuelle dañoo complètement dañoo inverser le rôle, parce que góor ak góor di sëy. Am na suñu benn oustaz, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, mu doon wax, mu ne mortier mooy dem ci biir pilon, mu ne pilon mooy dem ci biir mortier. Mu ne ñaar yooyu ñoo mën a nekk, mais ñaari mortier boo ko amee du sotti, mais ñaari pilon boo ko amee du sotti. Donc c'est complètement dañu renverser complètement le cours normal des choses, mooy règles yi nga xam ne suñu borom moom la ñu tëggal pour doomu aadama dund ci, ñu dem def ci leneen. Donc conséquence bi mooy que ngay gis ne dañu VIH, te du VIH kese en fait, c'est-à-dire que toutes les infections, ce qu'on appelle des infections sexuellement transmissibles, feebar yi nga xam ne feebaru sëy la, ci ñoom la gën a bëri, du VIH kese, parce que VIH bokk na ci li ko mandargaal aussi, c'est une infection sexuellement transmissible, maanaam ci sëy lañ koy ëpp di ko wàllante.
Jamono ji lii di VIH ñi ngi koy dégg lu bari, wala sida, ci ñi nga xamante ni day boroom ñaari tur yi la. Mais tey naka la ñu mën a prouver koo xamante ni dafa amee doomu jàngoro bi di VIH ba pare wàll ko keneen ku ko amul ci ak tayeefam?
Alors question bi, Amina, am na solo, mooy lan mooy prouver que ne diw mi tamam doomu jàngoro bi moo ko wàll diw? Le Conseil national de lutte contre le sida, nga xam ne docteur Safiatou Thiam, ancien ministre de la santé, moo ko jiite, am nañ benn document bu am solo bu ñu ci def fan yi. Mais ñoom dàmbale ci document bi dañuy wax ne pour nga mën a wax, pour nga mën a affirmer ne diw mii, Masamba mii, moo jox feebaru VIH xujja mii, lu jafe la scientifiquement, maanaam boo ko bëggee prouver, boo ko bëggee dem ci tribunal pour matérialiser ko, lu jafe la. Léegi nag mu ne loolu boo ko bëggee matérialiser, ñeenti mbir ñoo war a daje. Bi ci njëkk mooy il faut que ki nga xam ne dafa am doomu jàngoro bi fekk na xam na ko, maanaam moom xam na ne dafa am VIH. Loolu mooy li njëkk. Il faut que ki nga xam ne amu ko woon balaa ñuy dem tribunal, xam nga ñoom ñaari partenaire lañ, kenn ki moo ko am, keneen ki amagu ko woon. Léegi pour prouver que ne diw mi moo ko mujj wàll kii, ki nga xamante ne daf koo am, li njëkk mooy il faut balaa muy sëy ak kooku mu fekk na xamoon na ne dafa am feebar bi. Loolu mooy lu njëkk. Ñaareel bi mooy il faut que ñu prouver que ne moom mi nga xam ne am na ko dafa am lu ñuy wax comportement à risque ba pare plus dissimulation. Comportement à risque mooy lan? Mooy que xam na ne dafa am feebar bi ba pare muy sëy koo xam ne xamu ko, ba pare jëlul ay précautions, maanaam solul préservatif, ba pare mu nëbbu ko, maanaam mu bañ koo wax dëgg, dissimuler ko, nëbbu ko que ne moom dafa yor feebar bi. Loolu mooy deuxième élément de preuve, mooy ce qu'on appelle comportement à risque plus dissimulation. Comportement à risque mooy solul préservatif, jëlul benn matukaay pour bañ a wàllu feebar bi, parce que feebar bi aussi nit ki nga xam ne am na ko te muy jël lu ci mel ni ay préservatif day tax du ko am. Mais nga am ko, ngay sëy ak keneen koo xam ne amuloo ko te nga xam ko, soloo préservatif. Ñaareel ba aussi mooy waxuloo ko yow sa situation. Loolu mooy deuxième élément de preuve bi nga xam ne dafa war a dajee pour ñu xam ndax nit ki moom moo wàll diw feebar bi. Ñetteel bi mooy, te loolu aussi beneen mbir bi mooy ci comportement à risque, mooy que il faut que ki nga xam ne amu ko woon aussi ñu am preuve que ne moom avant muy sëy ak kooku amu ko woon moom tamit, parce que nit mën na am feebar te du ko xam, ce qu'on appelle la séronégativité du partenaire ou de la partenaire. Mooy ki nga xam ne dañ koo wàll, il faut que aussi antérieurement mu am analyse wala luy prouver que ne moom lu jiitu woon muy sëy ak diw mi te mu tuumal ko ne moo ko wàll feebar bi, fekk na moom am na lu wone woon, analyse bu ko wonee woon ne que moom mosul am feebaru doomu jàngoro bi nga xam ne moom mooy VIH. Léegi évaluation de risque boobu tamit dafa dépendre aussi ci yeneen mbir yu bari. Dépendre na aussi ci ndax ki nga xam ne mu ngi jël traitement bi, ki nga xam ne dafa am feebar bi, est-ce que mu ngi doon jël traitement? Parce que bu fekkee mu ngi jël traitement ba am ce qu'on appelle une charge virale indétectable, mooy que en principe moom newul moom moo ko wàll ki nga xam ne moom moo ko koy tuumal. Parce que bu nit ki amee ce qu'on appelle une charge virale indétectable, en d'autres termes ki nga xam ne dafa am VIH di jël traitement am normalement, Fan yi ko weesu, fan yi nga xam ne ñoo jiitu avant ñu koy tuumal, fekk na defoon na analyse buy wane que ne il a une charge virale indétectable. Donc bu ko fan yooyu topp ci, bu ko nit tuumalee ne ko moom moo ko wàll feebar bi, ah, dañ naan loolu kat mënul nekk, parce que charge virale bi c'était indétectable, en principe moom warul mën a wàll feebar bi. Léegi ñetteelu élément de preuve bi nga xam ne sax moo ci gën a jafe mooy il faut que ñu prouver ce qu'on appelle un lien de causalité. Maanaam il faut que ñu wane ne diw mi yoroon feebar bi tam wàllu ko keneen, que ne moom virus bi nga xamante ne nii moom la ko wàll. Virus yooyu, boo demee ci seen ce qu'on appelle leur arbre généalogique, c'est-à-dire parce que ni ngay nit ñi, doomu aadama yi, ni ñuy defee ay ADN, test ADN pour xam ndax diw diwoo ko jur, virus yi aussi noonu la. Dafa am ce qu'on appelle analyse phylogénétique boo xam ne dañ ko war a def pour xool ressemblance bi, maanaam les séquences d'ADN yi nga xam ne nekk na ci ñaari virus yi, ndax am nañ ay similitudes, ndax am na lu ñu niroo. Loolu nag bokk na ci li gën a jafe, parce que même bu niroowee, cela ne veut pas dire forcément que ne kii nga xamante ne moom moo amoon feebar bi moom moo ko wàll keneen ki ci des. Et enfin, dernier élément de preuve yi pour wane que ne diw mi yoroon feebar bi moom moo ko wàll keneen mooy que il faut ce qu'on appelle l'élément intentionnel. Mooy nit ki fekk dafa am yéene, dafa am volonté, yéene mooy diw mii muy seqal daf ko bëgg a wàll feebar bi. Loolu aussi mu nekk lu nga xamante ne ni lu jafe la, parce que il faut nga prouver cette volonté délibérée de nuire, cette volonté délibérée expressément koo xam ne nit ki dafa am yéene bu nga xamante ne nii dafa bëgg a wàll keneen ki. Et enfin mu fekk na aussi que de moom amul conscience du risque, c'est-à-dire que parce que nit ki mën na am feebar bi, fekk na aussi xamul ne moom en principe mën na wàll keneen, ce qu'on appelle une conscience du risque. Bu fekkee ne aussi xam-xamam wala li mu am ci information doyu ci feebar bi ba nga xam ne sëy naa keneen parce que yaakaar na ne mënu ko nuire, donc loolu day tax nga quatrième élément bi nga xam ne la qu'on appelle l'élément intentionnel daf koy dàq. Donc lii daal, ñeent yi mooy yi war a dajee pour ñu mën a attester que ne diw mi yoroon feebar bi moom moo ko wàll ki nga xam ne amu ko woon antérieurement.
Ba tey ci feebar boobu di VIH, fan yi yëpp ci penc mi ñoo ngi dégg ñi nga xamante ni dañ leen wooyee borom ñaari tur yi, ñu am ñu ko amee di ko wàllante seenu tayeefu bopp. Mais dañoo gisaat leneen lu ci am, moom mooy dañuy génne seeni bulletin médical di ko fësal li nga xamante ni mooy ci penc mi. Dem na ba ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko doon ci àddu. Loolu it, ban commentaire nga ciy def en tant que koo xamante ni sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum wér-gu-yaram?
Alors, commentaire bi ñu ciy def mooy que di wax ne le secret médical, ginnaaw xam-xam, maanaam recherche ba nit ki xam mën a faj, daanaka mooy nekk deuxième soubassement, mooy deuxième pilier bi nga xam ne moo tënk faj. Maanaam bu daanoo, bu nërmeeloo rek, faj day nërmeeloo. Ndax situation bi mu xewee, am na sama benn collègue médecin bu ne ma: "Ay, ñun médecins yi, li ñu xam bu ñu ko doon wax dëkk bi toj." Pour wax ne am na lu bëri nit ñi ñu ngi ciy door a jot, mais commencé wul tey, commencé wul démb, commencé wul barki démb. Te damay joxe benn exemple boo xam ne man dund ma ko, mais sama benn xarit boo xam ne médecin la, moom moo ko nettali. Mu ne dafa am benn jamono mu amoon bon seen kër. Bi ñu amee bon seen kër fii, c'était ici à Dakar, bon bi am benn façon infection boo xam ne ci der bi la. Du ma wax turu infection bi parce que damay bañ nit ku ko am rek nga yaakaar ne feebar boobu nga am. Bi mu amee feebar bi, mu xaw a attirer attention sama collègue médecin, parce que infection boobu ñu ci bëri ñu koy am, ñu koy bëri li ko am, c'est-à-dire que dañuy am VIH, ñu koy gënal bëri di am. Donc tout le monde nag mu jël ko yóbbu ko hôpital. Bi mu ko yóbbu hôpital, ñu bilanté ko et malheureusement on a trouvé que ne dame bi, soxna si, dafa am feebar doomu jàngoro bi. Lii bi ñu ma ko nettali yàgg na, c'est au début de mes années études médicales, bi may door a commencer médecine la. Alors bi mu ko amee, ñu commencé koo jox traitement VIH, ñu ko appelle les antirétroviraux, ARV. Soxna si, bi mu ko commencé naan, mu oo sama collègue bi ne ko: "Pourtant man garab yii may naan, borom kër bi nga xam ne moom laa divorcé, garab yii la doon naan liñ ne li ma nekkoon ak moom ñu sëy." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Garab yii may naan, ki ma sëyal te mu divorcé ak moom, moom garab yii la doon naan bi ñuy nekk di dencante. Te kooku fekk na divorcé naa ak moom ba takk keneen soxna. Te avant moom ndaw si nee na amoon na beneen soxna moom tamit." Pour wax lan? Pour wax ne am na yoo xam ne nit ñi dañ ciy door a jot, mais ñi nga xam ne c'est des professionnels, lu yàgg la ci askanu Sénégal, te nekkul rek ci mbirum ay VIH ak sida. Je pense que ne semaine passée rek wala semaine bi rek, je pense que ne jàpp nañ Tëngéej nit koo xam ne feebar nu mu tudd yàppu xaru laadum bu médd la jël di ko togg di lekk, di ko jaay nit ñi. Maanaam pour wax ne lu bon ak yu demee noonu Yàgg na ci askan wi. Léegi nag loolu warul nekk benn prox ndott, warul nekk benn brèche, benn porte boo xam ne day tax ñu faagaagal li nga xam ne moom mooy secret médical, parce que jeexintal bi li muy indi mooy, waxuma la sax famille ki nga xam ne dañ ko koo tuumal, parce que ñun li ñuy wax ni yëpp, ñi nga xam ne dañ leen ko tuumal ba tey kenn jugé gu leen, àtte leen ne leen il y a des éléments, comme ni ma ko waxee, il y a des éléments qui prouvent que ne da ngeen amoon feebar bi di ko wàlle. Am déet, soxna Amina, man de yëguguma ko. Déjà loolu mooy lu njëkk, te ku maandu loolu da nga ci war a tey, amul dara lu koy prouver. Te beneen bi koy élément bi koy prouver mooy am na ci benn journaliste boo xam ne jàppoon nañ ko, mais dañ ko mujj bàyyi. Donc nga gis léegi nag kooku image am bi ni ñu ko terniree ci saa si, te kenn jugé gu ko, kenn attee gu ko, amul dara luy wane ne mbir mi yor na ko ba pare ñu tilimal deram bi noonu. Loolu nekkul li nga xam ne looloo gën. Ñaareel bi mooy ñooñu, comme ni ko voilà premier ministre waxee, c'est-à-dire ñoom njaboot, parce que il faut penser surtout, man waxuma sax mag ñi, parce que mag ñi peut-être que am na loo xam ne mën nañ ko dékku, mais xale bi nga xam ne dafa kooku daf koo jur muy dem école ak yu demee noonu, mais il y a de fortes chances que ne boo sàgganoon dundam ji fa lay jaaree yàqu, wala sax mu jéem a xaru wala yu demee noonu. Maa ngi gis ay nit nag naan non, comme papaam protégé wuñ ko, ñun waruñ ko protéger. Mais façon wax yu mel noonu, naka la ko nit mënee wax? Parce que bu fekkoon loolu la, xanaa kon xale bu jigéen bi nga xam ne dafa ëmb, doomam juddu, mu rey ko, kenn du ko jàpp, kenn du ko tëj. Parce que doom ji nga xamante ne yaa ko wës, yaa ko ëmb, imbi ko, mais c'est pas ton patrimoine, ñëpp ko bokk, ñëpp ko moom. Yow boo ko sàmmul, ñun dañ koo war a sàmm. Te leneen li nga xam ne dañ ko ci bëggoon yokk mooy que ne secret médical bii, bu ñu ko faagaagalee, du yem ci coowal xawma homosexuel bi, ci feneen sax dafay dem. Parce que man seetaan naa benn reportage juste affaire yi bi mu xewee, TV5 def ko hôpital Fann, ci benn centre foo xam ne foofu ñooñu la ñuy faj. Médecin ba fa nekk nee na à peu près 15 ba 20 personnes dañ doon ñëw chaque jour, mais nee na fan yëpp ay deux personnes, trois personnes lay gis. Kon nga gis impact bi du yem ci rek comme ni ko nit ñu foogee, ñi nga xam ne dañu feebar, ñi nga xam ne en fait affaire homosexualité bi ak transmission volontaire bi daf leen concerné, mais ñi nga xam ne yëpp am nañu feebar bi, daf leen di laal. Te loolu musiba naaru laay bi muy indi mooy que feebar bi day gën a bëri, di wal law ci askan wi, di gën a bëri, parce que ñooñu mënoo leen identifier, ñun ñëpp mënuñ leen identifier. C'est-à-dire que mënoo leen xam nit ki, kenn mënul nekk ci gannaawam di ko vérifier, di xool fu mu dugg, fu mu tëdd, kan la sëyal ak kan la waxal. Léegi su fekkee ne permettre wuñ ko muy jël traitement am, di dem hôpital, di respecter ay rendez-vous, parce que tout simplement mu ngi ragal ku ko stigmatiser, ku ko jébaane, conséquence bi mooy dañuy nuur ci biir population bi. Su ko defee ñuy mën ngaa man may sa ndaw, mën naa dëkk fii, nekk fi Ndakaaru, yaa tuxu ba Xalambaas, dem dëkk foofu, kenn xamuma, ut fa lu may liggéey, takk fa soxna, def lu ma neex. Donc feneen ak feneen mën nga ko faa def. Su ko defee feebar bi di gën a law ci suñu askan bi. Pour wax ne amuñu benn intérêt pour que ñooñu ñu jébaane leen, peu importe situation bi nga xam ne loolu lañ def. Je pense que ne les enquêtes sont faites pour ça. Maanaam bu ñu prouver que ne ñoom dañoo am yéene pour transmettre feebar bi, yaakaar naa enquêteurs yi ñoom loolu bokk na ci seen liggéey, mooy personne yëpp yi nga xamante ne nii seq nañoo kooku, ñu jéem a dem identifier ko à travers les enquêtes. C'est pas pour rien que nga gis bu ñu jàppee nit ci benn affaire, nga gis à travers exploitation yenn indices yi, ñu dem di remonter, di remonter ba jëli ñeneen. Mais c'est la même chose avec cette histoire de transmission volontaire, c'est-à-dire que ñi nga xam ne am nañu feebar bi te ñu ne dañ koo doon wàll ay nit, c'est-à-dire que police, gendarmerie ak procureur am nañ ay moyens pour ñëpp ñi nga xam ne jëm nañ leen ko wàll volontairement. Su fekkee ne loolu prouvé nañ ko, ñu jëm leen a jàpp, yóbbu leen ci yoon. Mais moo gën ñu leen di jëbaane nii, parce que loolu boobaa kenn du ci mucc, feebar bi mën na roogalaat ba yegg ci si ñun, parce que c'est une maladie qui est transmissible.
Dafa mel ni li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, waaye laata ñuy daaneel, question du jour bi nga xamante ni saa su nekk dañ koy faral di indi, xam naa ma bàyyi la nga jàllale ko laata ngay tàggatoo.
Alors question du jour bi, ñu ngi doon laajtee que ne ban xeetu cellule ci globule blanc yi moom la virus bi nga xam ne le ñu koy wax le VIH, mooy le virus de l'immunodéficience humaine, ban cellule lay faagaagal? C'est ce qu'on appelle les lymphocytes T CD4. Lymphocyte T CD4, am na ñu ko trouvé, am na ñoo xam ne dañuy globule blanc du globule, en fait globule blanc la, mais globule blanc yi dañoo bëri population. Mu ngi mel ni ba nga ne gendarmerie, nga ne GIGN. GIGN ci biir gendarmerie la, mais bokkul ak yeneen gendarmerie. Donc c'est les lymphocytes T CD4. Donc tey question du jour bi mooy ñuy laajte ñaata population globule blanc ñoo am globalement. Am na cinq populations de globules blancs. Cinq populations yooyu lañ doon laaj nit ñi yan population la. Merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah.
Am na solo bu docteur, di koy jaajëfal bu baax a baax. Saa su nekk ñuy ànd ak moom ci xalaat ci wér gi yaram samedi bu jot. Di leen jaajëfal bu baax ci topp gi saa su nekk ci biir Xalaat TV. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro xalaat ci wér gi yaram. Jaa ngeen jëf.